Digle soññee ci lool mooy def lu baax. Ndax laaye yi nga xam ne ci la ñuy tegtaloo ngir waqfu bokk na ci lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun. Maanaam lu baax dëgg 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 dëgg, bala nga ko mën a, bala nga ko am, da ngeen di joxe ci li ngeen bëgg. Joxe ci li nga bëgg. Borom xam-xam dañuy wax ne bokk na ci li nit ki gën a bëgg, lu mel ne ay kër, lu mel ne tool, lu mel ne terrain, loolu bokk na ci li nit ki gën a bëgg. Loolu nag ku ko mën a joxe ci yoonu Yàlla, kooku nag moom mën naa am lu baax bu wér a wér a wér a wér, ndax loolu moom dafa xaw a sax ci xol. Kon suñu Borom subhaanahu wa taala dafa digal jullit ñi lañu am ñu di ci joxe. Joxe googee nag, li tax azaka am, li waqfu am solo, mooy dafa doon masdar boo xam ne maanaam dafay sax, dafay nekk. Xam nga nit ki mën naa am alalam di saraxe, di def lu baax, at mu jot mu génne lu am solo. Lu am solo loolee moom, saa bu ko joxee rek, bindal nañ ko moom fii misaani xasanaat yi, bindal ko ñu ko ci ab téeréem, tuyaaba la ju muy fekk yowmal qiyaam. Waaye nag dañuy wax ne nit ki bu fi jógee, lam doon def moom day dog, lam jiital moom dana ko fa fekk, waaye lu ko fay fekkaat, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane ñett rek moo ko fay fekkaat: doom ju baax ju koy ñaanal, Yàlla nañu ko Yàlla defal, ak xam-xam bu am njariñ bu mu fi bàyyi, waaye ak sadaqatun jaariya, sarax boo xam ne buy daw la, maanaam li nga def loo xam ne njariñ li, même boo fi jógee, njariñ li day wëy. Loolu waqfu da cee bokk. Boo dee Yàlla di bu la Yàlla manee gan, ko sëñ Sidi Moxtaar di faral di waxee, ku Yàlla manee gan, nga sa loxo jot sa ginnaaw, nga am lu bari, nga di ci joxe. Waaye boo xalaatee ne man kat li may joxe nii par weer, am na daara ju may dimbale weer jot, naa fexe ba am ab magasin boo xam ne moom la cay génn, même bu ma ko doon luyee rek, man dana mat 100 000, waxuma la ak buñ cay liggéey mën naa ëpp. Ma ne loolu moom dama koy def waqf. Bu ko xasee def waqf mooy kenn du ko donn, kenn du ko maye, kenn du ko jaay. Moomeel gi moo fay nekk, waaye la cay jóge moom dañ koy jox ca ñama ko jëmale. Kon loola yow ëllëg boo fi jógee day mel ne bàyyi nga fi loo xam ne ñi ngi la koy verseel ci sa compte tuyaaba ba àdduna di tukki. Loolu dafa doon lu am am solo loo xam ne jullit yi war nañ ko bàyyi xel. Ndax damay faral di wax ne baatu tuyaaba léeg-léeg Yàlla dimbale moom ñoo ñi ngi koy bàyyi xel, waaye nit ñi, tuyaaba dafa xaw a abstrait ci ñoom ñu baree bari. Boo nee nangam ku ko def, ku koy def da nga am xaalis, loolu moom mën nañ koo dégg. Ku koy def da nga gudd fan, ku koy def da nga bari bayre, ku koy def da nga am daraja, loolu dañ, waaye ku koy def da nga bari tuyaaba, loolu moom léeg-léeg am na ñoo xam ne dañuy xalaat tuyaaba mooy lan ak lu mu lay jariñ. Foofu nag dama fiy faral di fàttali wax joo xam ne ci sëriñ Abibu laa ko dégg woon, ci ab kaset sax la, fi muy waxee ne sëriñ bi bi muy laaj mag ñi ndax xàmmee nañ diggante fuuyu ak maw. Lan mooy fuuyu ak maw? Ba mu leen koy leeral mu ne dañuy fuuyu ak maw, dañoo defee ne ci àdduna bi la am, waaye barzaq la am. Ndax barzaq ku fa nekk xéewal tuyaaba ya nga am ci lañ moom la ñuy soppi ay xéewal nga di ko xéewloo ba saa taxaw, ndax kenn xamul kañ la saa di taxaw. Xéewal yooyee nag ngay xéewloo muy tuyaaba ya nga fa am, ndax bu ñu demee ba dugg àjjana jot moom yërmande Yàlla moo fay dugal nit, waaye li nga am moom ci diggante boobu mooy boo nekkee barzak, mooy nag foofa ku fa say tuyaaba jeex, sa xel du nekk ci ñaan kenn, da ngay maw rek ba bis penc ci taxaw, Yàlla ci Yàlla musal. Lu fa waay bari bari ay tuyaaba, sa xel du nekk ci may ci kenn, da ngay fuuyoog moom. Kon fuuyu ak maw barzaq la am. Kon nag foofee nga xam ne nag boo fa nekkee am lu la fa mën a fekk, kon la la fay war a fekk loolu lu mat di bàyyi xel la. Ndax ginnaaw la nga fa jiital moom, mën nga koo consommer mu jeex te xamoo kañ la saa di taxaw. Waaye am loo xam nag waxtu wu nekk maa ngi la fay fekk. Ca waqfu nag wàllu googu da cee am njariñ lool. Waaye bu ñëwee nag ci waqfu lim mën a jariñ, Dafa bari, ndax lépp loo xam ne tey nit ñi ñi ngi koy soxla ci ay, mën nañ ko wutal ay awqaaf yoo xam ne la cay génn mën na koo saafara. Ca buñ delloo ci taarixu lislaam, saxaaba yi dañ koo fonkoon lool, taabiin yi fonkoon ko lool, ci histoire lislaam ñu fonk ko lool. Dañuy wax ne Sidna Omar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sidna Omar bi mu amee Xaybar suuf, ñëw ne ko: "Ah, am naa suuf soo xam ne mësuma am suuf su ni baaxe, loo ma ciy digal?" Mu ne ko: "Def ko ci yoonu Yàlla." Sidna Omar jël suuf sa, maanaam suufam soosé mu amoon, def ko waqf, ne kenn du ko jaay, kenn du ko maye, kenn du ko doon. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññ na ci saxaaba yi ñu daan def ay waqf. Ñu gis ne ci taarixul islaam it domaine bu nekk rek daanaka wutaloon nañ ko waqf, waqf yoo xam ne la cay jóge day dem ca domaine yooyee. Dañ ci joxe sax yoo xam ne yow dalay ree, da la ci jàpp. Ñu ne daanañ dem ba def waqf boo xam ne la cay génne dañ koy jagleel ñi bëgg ñiy dem ci barab ñi feebar di leen wéttali ak di leen seeti. Xam ne waqf boo xam ne pour loolu rek la, maanaam ñiy seeti ñi tawat. Ak waqf boo xam ne ka ko def danaan li ciy jóge nañ ko jagleel ñi nga xam ne saaru lu mel ne ñi nga xam dañuy mbindaanu, léeg-léeg ñu toj kaas, léeg-léeg ñu nàngam ca duñu am luñ ko faye, buñ dëkkee ku naqari deret mën na leen a sonal. Ñu ne waqf boobu ku soxla ci lu mel noonu nañ dem ñu jox la ci. Am ñoo xam dañ daan def waqf boo xam ne sax ñi bëgg a dem kër ci amuñu takkaay, ñu mën leen caa jox ay takkaay ngir ñu mën leen caa waajal. Am ñoo xam ne dañ daan def waqf boo xam ne dañ naan mala yi nga xam ne dañoo tawat, dañoo feebar, ñu leen di romb di dem ak a dikk, kenn du leen faj, nañuy jël ci waqf boobu di leen faj. Nga xam ne kon lislaam yërmandeem jullit yi ñu ngi ko daan bàyyi xel. Damay wax ne suñ jamono yi tey kon waroon naa nit ki mën naa am sama waqf bii de dama koy jagleel dongo yi nga xam dañoo réer. Waaw, fu ab dongo réer daal, compte bi moom nañ dem ñu jël leen, maanaam toppatoo leen ca, dugal leen fi barab di leen toppatoo ba bañ gis seeni waajur wala ñuy dellu seen daara. Sama waqf bii man nga ne ñi nga xam ne dañoo tawat tawat sàngam nañ leen ci faj, ndax léeg-léeg am na tawat yoo xam ne dafa faj ma dafa cher lool. Waaw, daanaka rek bu dalee nit ki wala yaasu billah, léeg-léeg ñi am alal tey boo defoon waqf boo xam ne da nga naan lii kat ñi feebar boobu dal nañ leen ciy faj, loolu day doon lu ama ama am njariñ. Waaw, kon waqf moom day doon loo xam ne masdar bi bu masdar saabit lay doon, maanaam source wala ressource boo xam ne dafay wëy donte nit ñi jóge nañ. Kon lépp loo xam ne ay immeuble wala dara loo xam ne da nga koo am dara di ci jóge, mën nga ko def waqf. Même boo amee oto sax mën nga ko def waqf. Oto bi li ciy jóge, oto bi kenn du ko jaay, waaye buy daw li muy daw nañ ciy dimbale ñi nga xam ne masalan amuñu fuñ nekk, ñi nga xam ne seen xel dafa neexut wala nangam ak nangam. Kon bari na ay buntu yuñ mën a def, waxuma la ak nag liñ mën a def ci waqf ci daaray alxuraan yeeg ci yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci wàllu waqf. Mu doon loo xam ne bari na réew yoo xam ne ndax dañ ko wutal ministère wazaratul awqaaf, ndax bari ga alal ja bari. Tey boo demee am na réew yoo xam ne wazaratul awqaaf moo ëpp doole ci ministère yi, ndax la muy gérer ci alal, ndax nit ñi foofa dañuy def ay waqf bu dog ay immeuble, ay kër, ay lu baree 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 bari yoo xam ne dañ koy def lu bari ci alal di ca génne. Loolu lépp nekk ay tuyaaba ci seeni boroom, waaye nekk lu amal njariñ askan wi. Kon waqf boobu lu mat a bàyyi xel la. Mu mel ni fii ci Sénégal nag dese nañ koo miin. Damay faral di tooñ ne Cheikh Mouhamadou Mourtada ci ñi ko gën a doon lawal la bëgg nit ñi xam ko la bokk, ndax moom lim amoon lépp da koo defoon waqf, bind ko def ko waqf. Maanaam société yim taxawaloon, entreprise yi amoon na tax ci transport, amoon na ci tool, amoon na ci sax carburant yoo xam ne entreprise boo xam ne ci wàllu carburant la doon yëngatu, yooyu yëpp da koo defoon waqf. Kaar yi gis nañ ko, moom moo fi njëkk indi ay kaar yuy daw nii muy dawee di daw heure nekk li ñuy tuddee ay horaire. Tey da ci daan bind waqfu lillaahi, dañ ko ci daan bind waqfu lillaahi boobu nit ñi xamuñ lu mu doon. Da ngay gis borom njaga njaay bu bind waqfu lillaahi ci njaga njaayam defee ne léemaay la.
Ba nëgë ni am na ñoo xam ne boo xool da ngay gis oto yoo xam ne dañuy bind waqf lillah, tax gis nañ sëñ Murtala bind ko ci otoom, ñu ne ñoom it kon xam naa ak ñaan la ak léemaay la. Kon waqfu luñ desee xam la te muy lu ama ama am njariñ loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Mu doon loo xam ne xëy na duñ ñëw ci texte yi, maanaam li ci la alxuraan wax, li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, loolu daanaka du ko jar. Ñetteel bi ci yi nga xam ne lislaam tëral na ko, mu doon luñ mën a financer ay projet ginnaaw bu azaka woyee, waqf woy, mooy sarax yi nga xam ne nit ñaa ngi koy sarax. Baatub sarax nag fii moom dañoo jàpp ne sarax moom daanaka mooy la ñaankat ba di digal nga génne ko, loolu lañ jàppee sarax. Waaw, sarax moom daanaka dégg-dégg bi léeg-léeg sax koo bëgg a sarax sax baatu sarax bi moom daf koy xaw a day diis ci moom. Waaye sarax mën naa doon lu ama am solo, ndax nit ki li muy joxe mooy daanaka mooy li ngay lebal suñ borom rek. Man da lazi yuqridu llaha qardan xasanan joojee mooy lu jox infaq fi sabilillahi, la ngay joxe te yàlla tax, nga xam ne du azaka bu la war, waaye yaa koy génne ci sa man-man di ko lebal suñu borom. Loolu lu bare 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 bari ci li jullit yi soxla mën nañ koo def ci buntu boobu. Loolu nag dañuy war a bàyyi xel mbir moomu, mbirum sarax moom, même sarax sax lu ñu war a nos la moom it. Ndax damay faral di wax léegi fii da ngay gis bu sëñ bi nee nañu génne sarax, nga dem fee ci jullikaay ba ñaari fan ñetti fan mu fees dell ak i saako, ñu séddale ko. Waaye bu jàllee, bu ndigal la jàllee, loolu doo ko gisati ba ndigal li ñëwaat. Waaye jàppal ne bu fekkoon ne am bu sëñ, ndax bu sëñ bi moom bu joxee ndigal, nun noo war a nosu ba ndigal loolu nekk lu sax dàkk. Bu fekkoon ne am na lu koy nos loo xam ne loolu luy sax la, waxtu wu nekk am na barab boo xam ne ku bëgg a saraxe, muy sarax yu am solo nag, ay saakoy ceeb, ay saakoy pepp, ndax am na ñu ko aajowoo, mën naa dem ba nekk ab fond boo xam ne, ab sunduq boo xam ne lu nekk fay daje, ndax nit ñi bëgg a def lu baax bari na lool. Bu boobaa nga xam ne barab sàngal moom ku am looy joxe yóbbu fa, moo xam yére la, moo xam pepp, moo xam ceeb la, lu mu mën a doon, ñoom danañ am ci dëkk bi, xam nañ ñi ko fi aajowoo, mën nañoo am sax ay liste ñoo xam ne xam nañ ne ñii moom aajowoo nañ ko. Ndax fuqaraaw yi dafa am ñoo xam ne dañ naan fuqaraawul ajiz, dafa am koo xam ne faqiir la, boo xam ne moom boo ko dimbalee mu demal boppam, ak ñoo xam ne yàlla da leen a nattu nattu boo xam ne moom dañoo saxoo faq, moom dañoo am laago wala nangam ak nangam, wala ñii moom wax dëgg yàlla mënatuñoo liggéeyal seen bopp, ñoom dañ leen a war a yor. Ñu mel noonu man am na fi, mën nañ leen a xam, liste leen lépp loo xam ne nit ñi ña ngi koy dajale ci wàllu googu, ñu di leen ko tasaare, di leen ko yóbbul. Loolu mën naa dem ba sax weesu kon ndimbali yu ñuy lekk ka naan aka sol, waaye mën naa dem sax ba àgg ci di leen defaral ay projet yoo xam ne dañ ciy jariñu, mooy ñi néew doole. Kon ba buntu sarax war nañ koo gis gisin wu gën a yaatu. Ca nag boo gisee kilifa yi di ñu ko digal, njariñ lim am, sarax li muy def ci boo demee Sëñ Tuubaa mi ngi koy wax ci Masaalikul Jinaan, lu bare bari ci ay njariñ, ci deegu ñaaw, ci gàttu fan, ci lépp da koy fànq. Li muy defal lu bare bari, loolu waxtu wu nekk dañ ko war def. Moo tax nit ñi saa buñ nekk ci jafe-jafe sax, buñ saraxee rek nga gis jafe-jafe ba suñ borom def ci saafara. Kon kat buñ dëkkee woon di saraxe nañ ko war defe ni ñu ko sëñ bi diggale, buñ ko dëkkee woon mën naa am jafe-jafe sax du am. Kon loolu lépp nag dañ ko war di bàyyi xel. Kon muy bunt bu yaatoo yaatu. Mu am beneen bunt boo xam ne mënees na ci financé moom it li nga xam ne mooy projet yi, mooy buntu saraxe yi mën naa jóge ci ay nit, maanaam ndimbal yi mën naa jóge ci ay nit, waaye ndimbal yi mën naa jóge ci ay barabu liggéeyukaay, ay société ak i entreprise. Entreprise yi nekk ci biir askan wi di fi liggéey, di jariñu ci askan wi, ñoom it war naa am luy jóge ci ñoom di dellu ci askan wi, rawatina ña ca néew doole. Kon entreprise yi war nañu mën a génne ca la ñuy am ci ay bénéfice di ci defar, di ci dimbale projet yi lislaam yi. Waaye Sénégal moom Projet bi l'islam day mel ne entreprise yooyu waruñ cee dugal seen alal. Ñoom daal danañ jàppale yu baree bari, ay ASC, ay nangam ak nangam, waaye lu jëm ci lislaam moom dafa mel ni bokk waru cee bokk ci la ñuy def. Loolu yëpp nag xëy na ñàkk leen cee yee, ñàkk jokkoo ak ñoom, waaye dañoo am responsabilité ci jàppale askan wi ci lay seen yitte, ca bu ay jullit moom seen yitte da ciy bokk lu jëm ci seen diine. Kon loolu société yu mag yi nga xam ne nekk nañ fi, jàpp naa ne la ñuy am di ko gañe war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax projet l'islam yi nga xam ne jullit yi ñoo koy taxawal, ñu di ca jàpp. Rawatina nag loolu jullit yi nag ñooy seet bu boobaa entreprise ba ñuy nangu jël alalam di ko def ci yëfi l'islam, ndax am na ci entreprise yoo xam ne maanaam la ñuy liggéey dëppoowut ak maanaam lu l'islam gërëm. Bu boobaa loola moom duñ ko boole ci war a jël seen alal di ko def ci projet bi l'islam. Loolu it ab lu mat a bàyyi xel la. Kon xëy na loolu laa doon, loolu mënees na koo tënk ci tomb bu njëkk bi, muy yi lislaam tëral ñu war cee mën a financer ay projet. Loolu lépp nag laaj nos, laaj organisation. Ñu ñëw nag ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, lim ñu jàngal ca ñu gis résultat yi ci lépp loo xam ne bëggal nañ ko suñu bopp, naalal ko suñu bopp, ñu mën koo financer suñu bopp. Loolu Sëriñ Tuubaa moom da cee joxe am njàngale mu leer, njàngale moomu mag ñi jaar ci, bañ ci jaaree ñu gis résultat bi. Ndax sëriñ bi moom ba mu sosee yoon wi rek nekk Touba di yare, tàmbali méthode bi muy yare mu teg ko ci, lañ gise li ñuy tudde complémentarité, maanaam ak mottalente ci biir ñi muy yar. Ndax kenn ku nekk daf laa am fu mu la féetale, fa mu la féetale nga di fa liggéey di def lam la digal, keneen mu féetale ko feneen, waaye bu sottee kenn ku nekk fa nga nekk yaa ngay jariñ sa moroom ca fa mu féete. Ña doon liggéey ca tool ya féetew di liggéey ca lañ la daan génn ca lañ ñuy liggéeyee, ñam féetale woon jàng ak bind ak jàngale dañ ca daan jariñu. Kon nga gis ne kenn ku nekk la am fu mu féetale ngay jariñ sa moroom ca fa nga nekk. Kenn ku nekk it la ngay def daa tànn dalaa tànnal la gën ca yow, ëppal la njariñ, mu féetale la foofu. Ba tax kenn daawul jóge fam la féetale dem ci feneen fa mu féetale sa moroom. Loolu sax maa ngi dañ ciy nettali ay xissa yoo xam ne ñoo xam ne demoon nañ ba xalaat ñee ñeneen bëgg leen a fekki, waaye sëñ bi am lu mu leen wax, ñu delluwaat ca fañ nekkoon. Kon foofu lañ gisee ne sëriñ bi moom lim ñu jàngal mooy dañoo yar ci joxe. Ndax sëñ bi dafa yeesal lislaam, ni ko sëñ Abdou Lahad waxee léegi, joxe dafa bokk ci li lislaam soññee lool. Sëriñ bi ñëw yar ci taalibe yi, ndax ginnaaw wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaayika hum muflihun, nit ki balaa texe dëgg day tàggoog ak nay, kon joxe luy tax a texe la. Sëriñ bi yaraale murid yi ci joxe, ñuy joxe addiya, di xidma, di liggéey. Liggéey boobu it ñu koy def ngir jariñ askan wi, ngir jariñ jullit ñi. Loolu dafa bokk ci li Sëriñ Tuubaa mooñaale yoon wi, mooy ñuy liggéey ak di joxe. Moo tax nag mu santaane woon lépp lu ñu soxla ñu di ko faj ca la ñuy liggéey ak la ñuy joxe. Mu am joxe boo xam ne nit ki mooy jóg di ko joxeel boppam ngir wut lu baax, ngir wut ngërëm, ngir wut tuyaaba, muy addiya yi nga xam ne lu am solo la ci yoon wi, te ñu xam lu liñ ci wax ci njariñ yi mu am, te ku koy def di gis njariñ la. Addiya yooyu nekk loo xam ne dem na ba nekk masdar bu ama am solo ci lépp loo xam ne naalub lislaam la bu nekk ci yoon wi, ñu di ko man di ko ca dugal, mu di ko sottal. Mu am sas ca loolu sëñ bi da ko wane bi mu santaane jumaay Tuuba, 28 yooyu mu santaane woon, dafa am lu mu ca waxoon, da caa joxe woon ab joxoñ ne dafa bëgg lépp lu ñu soxlaate bëgg koo sottal, ñu sottale ko noonu, sukkandiku ci suñu bopp, bañ a nangu keneen di ñu ko defal. Ndax la mu waxoon ne ku la mënal sañal la, yàlla nay ka la war a sañal, loolu siiw na lool ci bi mu joxee ndigal ne kenn ku nekk na génne 28. Nga xam ne murid yi booba kenn ku nekk da nga koy génneel sa bopp, waaye da nga ko daan génneel say doom, génneel ko say soxna, génneel ko ñi nga mën a génneel ñëpp. Te booba loola amoon na solo, booba buñ ko calculer woon lu bari lay doon.
Seen pësteef taxoon na kenn du ne man ci sama bopp laay yem, laay génneel, waaye koo mën a génneel da nga koy génneel. Te loolu yaakaar naa ne bind la bu ñu war a téye, mooy bu fekkee ne am na liggéey bu jóg ñu sasaate, ndax kilifa yi am na ñu ñëw joleen jox addiya, waaye am na kilifa yoo xam ne seen njaboot dañ leen di sas, ndax sas kon cosaan la ci loolu, ndax ci Jumaay Tuubaa ji lépp loo xam ne luy dellu liggéeyu lislaam sëñ bi daf ci daan sase. Sëñ bi moom li mu nanguwu doon mooy sase ci loo xam ne day delluwaat ci yow. Waaw, loolu moom xam naa ñi ko xam-xam nañ ko, waaye sase ci loo xam ne liggéeyub lislaam la, sëñ bi moo ci njëkk a joxe ab junju. Sase boobu nag ba nëga ni buñ ko defee kenn ku nekk waroo yam ci man sase nañ 5000 wala nangam 7000, kon mën naa joxe sama 5000 daal di dem tëdd nelaw. Waaye war ngaa xalaat képp koo mën a joxeel nga joxeel ko ko. Yaakaar naa ku seetaan télévision bi fan yi, Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe na ci ab bind ci waa Touba ci kanam demee ci moom, mu ne damay jël 100 ñoo xam ne maa leen di joxeel. Loolu kon bind la boo xam ne kenn ku nekk war nga ko bàyyi xel. Ñi man joxe waa leen ñi mënut, ndax yéene leen ñu bokk tuyaaba. Kon lu jëm ci addiya, lu jëm ci sas, waaye lu jëm ci taxawal liggéey boo xam ne la cay jógee day dem ci projet bi nga taxawal. Loolu ne bu ma ko waxee noonu mooy rek tool yi nga xam ne dañ ko daan bayal bi jumaa ji, xam nañu bari na loo xam ne li ci dem ci jumaa ji dañ ay tool la yuñ daan bay, lu ca génn ñu def ko ci jumaa ji. Toolu àllarba ñu bari dégg nañ ko, xam nañ ko bari ba nëgën, yaakaar naa mi ngi am tool boo xam ne dafa jëm rek ci sëñ bi, nga xam ne lu ca jóge day dellu kon ci naali sëñ bi, dellu ci bu dee ba jam bi ñuy liggéey jumaa ji day dem ci jumaa ji. Kon loolu ab junj la, ndax tool liggéeyukaay la buy génne alal. Kon mën nañ cee natt bépp liggéeyukaay, bépp liggéey boo xam ne buy génne alal la te lew, war nañ koo mën a taxawal, la cay jóge ñu di ko def ci naalu lislaam buñ ko naalal. Nga xam ne bu boobaa duñu yem ci tool rek, waaye même mën ngaa dem ba taxawal ab entreprise boo xam day liggéey lu bari di ca jóge, na ngay bayee dara di ci jóge, mën nga am entreprise boo xam dara di cay jóge, mën ngay sàmm dara di cay jóge, lu bari mën nga ko taxawal, la cay jóge nga di ko sottal naalu lislaam bi nga naal. Loolu jàpp naa ne lu ñu Sëriñ Tuubaa jàngal la, murid yi jaar ci, waaye gis nañ résultat yi ñu indil, tàmbulee ko ca jumaay Njaareem bam bañ koy def, mu nekk at mu jafe-jafe-jafe, tolloo woon ak guerre mondiale, ndax 14 18 boobu foofu jamono yooyu lañ toll. Jumaa ji Tuubaa ji gis nga ko 39 45 ak lépp lu taxawal ba ñuy taxawal Masaalikul Jinaan sax, xam nga ne ci crise mondiale lañ nekk, waaye teewul yoon wi ñu Sëriñ Tuubaa xàllal buñ ci jaaree, lu crise métti métti, liñ bëgg a sottal mën nañ koo sottal, ndax bu boobaa dootu ci dépendre ci kenn, ci suñ man-manu bopp lay dépendre ak ndimbalul sëriñ bi. Loolu yi ba tey moo fi nekk. Tey li ñuy wax Covid bi, li muy metti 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 ak lu mu tënk-tënk jamono, li ñuy naalal sëriñ bi moom ñi ngi cay lëngu, mosoo fekk mu taxaw. Loolu it ab junj la buy wane ne kon na li Sëriñ Tuubaa jàngale moom, buñ ci jaaree lépp luñ bëgg a sottal dinañ ko man. Kon loolu ci lay ñëwee rek ci jëmmi mu jàmmaa bi ci boppam. Xam nañ ne li ma wax nii mooy li lislaam tëral, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ñëw jàngale ko. Bari na ay exemple yoo xam ne manis na ko cee cité. Cité woon naa léegi sëñ Murtada, am na yeneen liggéey yu fi taxaw, gis na Tuubaa ci kanam, Hizbut Tarqiyyah, fédération ak yeneen ak yeneen yoo xam ne boo xoolee principe yooyu ña ngi koy dox, maanaam di fexe taxawal ay liggéey yoo xam ne la cay génne dañ koy delloowaat ci naali lislaam yañ naal. Loolu mënees na cee joxe exemple yu bari. Bu ñu ne ñëwee nag na nga gis bu ñëwee ci mujjama bi, dama ci day am ñaari wàll yuñ ci mën a waxee. Wàll gu njëkk bi mooy fam tàmbulee ba fii nu yàgg si, ñu xool ni nga xamee ne Ni lañ jariñoo ci manhaju sëriñ bi ci financé ko. Maanaam boo xoolee li ñu sëriñ bi jàngal, méthode yii ma wax ba nëga ni moo taxawal complexe bi mu agsi fii. Loolu ak wàll la. Wàll gi ci des mooy li ci suñ kanam. Xëy na bu ñu xoolee li ñu weesu mooy sëriñ bi bi mu ko wootee 2018 ak nëga ni nañ doon sottale la sëriñ bi woote woon, noonu la kilifa yi def. Seex yi kenn ku nekk da ngaa daal di dellu ci say taalibe, ñu dajale seeni addiya, seeni barkeelu, indil ko sëriñ bi. Am ñoo xam ne ñooy indil seen bopp di jox sëriñ bi. Man nga ne ba nëga ni loolu la sëriñ bi lépp boole ñu di ko def ci complexe bi. Mu am ñoo xam ne ñoom indi luñ sëñ bi, waaye dañ ne sëñ bi dañoo bëgg nga sas ñu ci biir, jox ñu ci aw waar, ñun ñu bayal ko suñ bopp. Am na ñoo xam ne dañoo dem jël lu mel ne daaray alquran bi. Am ñoo xam ne dañoo boole seeni doole, ñun ñoo sasoo daaray alquran, ñoo koy defar ba mu sotti. Am ñoo xam ne dañ ne ñun waañ wi aw waañ la ñuy jël. Am koo xam ne dafa jël, sëñ Cheikh moom sëñ Hakim jël na jumaa ja, jël na poste centre de santé, poste de santé ba fa nekk, ba sax yokkaat na. Nekk noonu Touba ca kanam, ñi nga xam ne ay liggéeykat lañ ñu nekk Touba, ñu yoo xam ne xëy na bëggumay lim loolu, waaye ñu bari xam nañ leen ne loolu kon anam la goo xam ne ñëw jox sëñ bi, sëriñ bi def ko ci liggéey bi, wala nga ñëw sëriñ bi jox la liggéey ba, jox la ca liggéey ba nga defal ko sa bopp. Loolu lépp am na. Waaye mu am ñoo xam ne joxuñu alal ci loolu, li ci lu fés la ci liggéey bi, waaye spécialisé bañ am, maanaam xam-xam bañ am ak man-man bañ am, ñoom moom lañu indi. Loolu feeñ na ci wàll yépp. Am na ñoo xam ne ay ingénieur lañ, ñu ànd ci mbooloo ne sëñ bi dañ koy jàppale ci liggéey bi, ci lépp loo xam ne waroon nañoo wuti ab cabinet de contrôle mu def ko, wala ñoom ñu defal ko seen bopp, defal ko sëñ bi. Am ñoo xam ne wàllu communication ñoom ca la ñuy yëngu, ñu ñëw ne lépp loo xam ne complexe bi soxla ci wàllu communication nañ leen ko jox, ñoom ñu def. Am ñoo xam ne dañ ne lépp lu jëm ci aménagement, mooy jëmbat fa ay garab ak fexe ba naatal ko, ñoom def nañ seen kuréel, ñëw laaj sëñ bi ndigal, mu jox leen ndigal, ñu ne kon loolu ñoo koy féetewoo ba ngay ña ngay def seen pépinière yaag yépp di ko waajal. Kon liggéeyu sëriñ bi dafa maanaam dafa ànd ak fi jamono toll, wanewaat yeneen yoon yu yees yoo xam ne dafa dellu ca cosaan la, waaye ci anam gu bees. Fi ne boo xoolee tey liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk sëriñ Ahmad Badawi, ñu koy ñaanal Yàlla kàttanal ko ci, muy jëm ci programme bi ak conception projet bi, xalaat gi ak loolu, da ngay gis ay boroomi xam-xam fu ne ci àdduna bi lañ jóge ñëw ne dañoo bëgg bokk ci liggéey bi, joxe ci seen xam-xam. Nga xam ne au lieu que ñuy joxe addiya, waaye seen xam-xam, ca xam-xam boobu léeg-léeg moo gën a cher. Bari na koo xam ne tey day jóge fu sori ñëw am fi 2 fan def séminaire. Loolu bu ko doon def feneen, am na ñoo xam ne heure 150 000 lañ leen di fay par heure, lu ñu lay liggéeyal benn heure bi de. Kooku mu ñëw ne man sama 2 fan ca bu nga di ko liggéey loo sax ay weer loo xam ne da koy def ngir Sëñ Tuuba. Loolu lu baree bari ci liggéey bi la. Am na programme yoo xam ne tey bu ñu liggéey nañ ko ba mu noppi, loolu bu ñu ko doon estimer ay centaine de millions la, te laajuñu ci dërëm. Damay fàttaliku benn professeur boo xam ne dafa jóge fu sori ndeysaan ñëw, du ma tudd turam, waaye pour wane rek nit ñi xër gi ñu am ci liggéey bi. Ma ne sëñ Ahmad, kii de fa mu jóge dafa xaw a sori, nañ ko bàyyi xel ci paas na, xam ne jamono ji xat naa yu demee noonu, nit ki mën naa ñëw joxe xam-xamam, waaye nag gasoil bu ko delloo. Waaye ndeysaan bañ yëkkatee dara di ko jox, maanaam jooy yam fa jooy kenn, man damaa mujj tiit ci lu tax ñu yëkkati dara di ko ko jox. Maanaam keroog man damaa xaw a xaalu sax nag, ndax ma ne kii moom moo ma ëpp si. Loolu pour wax rek ne liggéey bi kon am na, maanaam njàngaleem sëriñ bi fu jamono toll am na nu muy manifesté woo, maanaam nit ñi yéene gi ñu yéene liggéeyal sëriñ bi, kon foo ko takk weesu na ko. Nga xam ne kon conception projet bi, tabax yi ba fii ñu àgg ci anam googu Moo ko financé, mooy nit ñi coobarewu, volonté wu ñëw def ci seeni man-man ak seeni xam-xam. Am na ñoo xam ne ñi doon liggéey programme, ñoom suñu Laxat, ñoom ñi ak ñeneen boroom xam-xam, ay professeur fu ne lañ jóge. Waaye am na ñoo xam ne ñoom dañ ne ay traduction mooy seen métier, def ak kuréel ñu wax suñu Ahmadou Mbàkke moo leen jiite woon, ne lépp lu ngeen bind, bu ngeen ko bëggee ñu traduire ko, jox leen nu ko nu traduire ko. Te xoolal traduction ni mu chéré, benn page rek dañ la ciy fayu 2000 léeg-léeg benn page. Ñoom ñu ne nga jox leen ay téeméeri téeméeri page, ñoom ñu séddoo ko liggéeyal ci sëriñ bi. Am ñoo xam ne ay informaticien lañ, bi yëf yi taxawee rek dañoo ñëw ne lépp site bi nañ ñu ko bàyyee ak luñ ci soxla. Ba nëga ni am na ay kuréel yoo xam ne ñi ngi Canada, ñi ngi France, ñi ngi fu nekk di waxtaan ci seen biir ngir luñ jàppee ci liggéey bi, kon def ci seen xam-xam ca fañ nekk. Loolu kon ay buntu la yu ama am solo yoo xam ne lépp luñ soxla mën nañ koo jaar ci ñoom. Bërki démb rek am na kuréel gu juddu tudde, maanaam ñu ngi tudde murit professionnel, nga xam ne ñi nga xam ne ay professionnel ci yoonu murit ñu organisé wu benn plateforme boo xam ne dañ ciy inscrire, mat na 1000 léegi ak 600 ak nangam ci xam-xam yu wuute, ñëpp di ay taalibe bëgg a liggéeyal sëriñ. Loolu kon ci anam googu fii ñu toll man nañoo wax ne noonu la ñuy sottale liggéey bi, ci lépp nag ci junjub sëñ bi ak joxoñub sëñ bi. Xëy na loolu mooy li wees. Li ci kanam nag mënuma ci wax lu bari. Li tax mooy ginnaaw sëriñ bi dafa am ñum dénk liggéey bi, ñoom ña ngi cay xalaat di ko jàngat, di tëral. Loolu doo ci mën a wax lu bari. Waaye rek mën naa junj yenn junj. Junj yi may junj it ay samay xalaat rek, ay sama gisinu bopp wala sama xalaat bopp ci sëriñ bi joxoñ bi mu joxoñ ci màggal gi. Ndax dañoo war a bàyyi xel ne projet yi weesu yépp yu ci bari cañ taxawal ko, taxawalal ko sëriñ bi, day doon projet boo xam ne dañuy woote ñu ànd financé ko, sottal ko, mu noppi ñu jébbale ko. Tàmbale ko ci jumaa ji, jumaay Tuuba, hôpital bi, ba yu baree baree bari. Waaye nag bii sëriñ bi dafa am lu junj bu yees ak orientation bu mu ci joxe bu mat a bàyyi xel. Ndax loo xam ne liñ ciy def lim bari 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 bari, bu noppee la muy soxlaa ko gën a bari. Maanaam bu noppee li muy soxla pour fonctionner mooy gën a bari. Te léegi murid yi dañ leen a war a woo ñu sottal lii, ñu woowaat leen ñu sottal leneen, ñu woowaat leen ñu sottal leneen, ndax liggéey moom day wëy, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa du taxaw. Kon nag ci kanam war naa am ab taxawaay buñ taxaw xool ndax amul ay orientation yu bees yu ñu war a boole ci niñ doon doxe. Loolu nag nañ déglu sëriñ bi li mu wax ci ay kàddoom yi mu wax ci màggal gi. Yaakaar naa ñu bari dégg nañ ko, waaye dama koy fàttali rek. Dafa wax ne mbirum liggéey bi tiituma ci dara, waaye nan gën a góorgóorlu ndax day liggéey bu rëy. Sëriñ bi loolu la wax. Mu ne waxuma la matériel bu teew bi, milliards yi ñu ci def bu sotti woon coleet itam milliards yu toll noonu wala yu ko ëpp mooy tax mu dox. Loolu ñu war a taxaw. Kon sëñ bi mi ngi teqale diggante taxawal mbir mi ak fonctionnement mbir mi. Fonctionnement, tashxil, dox, luy doxal mbir. Loolu yaatuwut lool ci suñuy projet ci li weesu. Maanaam luy doxal mbir wooteel ko, luy taxawal mbir, luy sottal mbir bañ bam noppi ñu jébbale, loolu miin nañ ko. Waaye nag luy yor mbir muy war a fonctionner, ndax fonctionnement dafa am coût, fonctionnement dafa am coût.
Coût boobu nag mën naa wàññeeku ndax ñu baree bari ca ña ko waroon a laaj mën nañ koo defal seen bopp, coobarewu ko, waaye munta ñàkk. Moo tax sëñ bi wax wax jooju muy wax ju mat a bàyyi xel. Lam ca teg mooy mu ne kon nan gën a rafetal suñu yéene, gën a wéral suñu pësteef, gën a yokk suñu yitte, gën a xamit ne liggéey bi la, liggéey la boo xam ne dañ koy bàyyi xel waxtu wu ne. Dañ koy bàyyi xel waxtu wu ne. Moo xam par weer la, moo xam par at la, moo xam par ay bis la. Waaw, loolu kon mi ngi joxe ay orientation. Kon loolu nekkul ne kon man joxe naa sama siyaare, joxe naa sama barkeelu, sama jaan wàcc na. Ah, ku ne par at, par weer, par ay bis lu des, ah? Kon mooy kenn ku nekk am na loo tollool ak foo mane ak noo ko mane. Loolu dama jàpp ne lu ñu war a taxaw la. Sëñ bi waxal boppam te moom mooy joxe orientation yi, moo ñuy joxoñ fa nga xam ne buñ fa jaaree liñ bëgg dinañ ko am. Moo waxe noonu. Mu ne lu waay man na ko ci def, sësuma kenn, waaye lu waay man doy na ma. Ku ko laa biir na lool, lu waay man. Waaye nag kon kenn ku nekk diggam ak boppam, diggam ak boroomam, na xool lam man. Damay wax ne maanaam dëgg la, murid yi macha allah jàmbaar lañ, ñi ngi joxe murid léegi yi, waaye war nañuy yokk suñu pësteef ci xool murid yi ñu jiitu woon. Ndax damay wax ne jumaa ju mag jii 1900 ba 1963 bi ñu koy tabax, booba xamaguñ woon euro, xamaguñ woon dollar, booba amaguñ woon ay immigré yu nekk ci biti. Fii lañ ko bàyyee, fii lañ ko liggéeyee, mu toll ni mu toll. Booba murid yi ñaata lañ woon? Booba Sénégal yaakaar naa ne ay 3 millions su fekkee ne mat nañ ko duñ ko sori, 63. Ñaata ñoo ci doonoon ay murid? Kon murid yi bari wuñu woon booba. Te gis nga lu rëy liñ fi def. Kon 1918 sax booba nu kon nu murid yi ñu waroon a toll. Te xool liggéey bu rëy ba ñu fa def. Léegi murid yi ñaata million lañ? Ñaata milliardaire ñoo nekk ci biir murid gi? Milliards yi jóge ci biti di dugg si ci réew mi, ci ay murid di ko fi dugal, ñaata milliards? Xam naa ne jàmbaar lañ war a, waaye war nañuy xool ca ginnaaw ba xam di natt suñu bopp ci suñu mag ñooñu. Jàpp naa ne loolu lu am solo lu mat a bàyyi xel la. Kon jàpp naa ne murid yi seen pësteef luñ mënta défi buñ mënta relever amul ci àdduna. Maanaam man jàpp naa ne lañ mënoon, liñ man léegi ko ëpp fuuf. Dafa am naar bu doon tagg Cheikh Mamadou Fadil ne ko al alfu afdalu ma kaana al muriduna ila xadimi rasulillahi yuhduna wal yawma adha bi hamdillahi afqaruhum yuhdi ilayka walam yut'ibhu milyuna. Mu ne ko Sëñ Tuubaa li gënoon a bari ci luñ ko daan jox ay junni la. Mu ne ko yow nag, yow Sëñ Fàllu, ñi gën a ñàkk, ñi gën a néew doole, ñi ngi lay jox ay millions ca duñ ko yëg. Naar boobu bu ñëwaatoon tey, millions yi da koy soppi ay milliards. Kon noonu lay doxe. Kon pësteef bi bu gënee yokk, amul lenn luñ mën. Li des mooy li ñu sëñ bi junj mooy organisation. Ci sëñ bi foofu lañu orienté de. Nos ak organisé wu ak, ndax organisation mooy saxal dara mbir, rythme luy tax mu mën a doxe ab rythme mooy lu ñuy organiser la. Moo tax sëñ bi wax ne li ma wax nag Sama kanam sama gannaaw laa ci jublu, ndax liggéeyub Sëñ Tuubaa rekk la, te loolu day wëy di wëy buñ ko yamale fenn. Wax jooju war nañ koy dégluwaat bu baax a baax a baax a baax, wax màggal, ndax orientation la joxe, beneen taxawaay la laaj ci nun, beneen taxawaay la laaj ci nun. Kon moo tax ma ne woon li jëm ci suñu kanam moom ci kàdduy sëñ boobu rek, ci kàdduy sëñ bi rek, kàdduy sëñ bi yii rek ci laay sof wax ci ne sëñ bi kon mi ngi ñuy fàttali ne li nga xam ne moo doxal yoon wi lépp luñ mos a soxla ba agsi, te moo tàmbali université bi maanaam wala complexe bi wala daara ji ba mu agsi fii, loola nañ ko gën a dëgëral. Muy kenn ku nekk sas sa bopp, moom sasul kenn, waaye nag kenn ku nekk war ngaa sas sa bopp. Man jàpp naa ne kenn ku nekk lu mu néew néew am nga loo man. Waaw, bool joxe benn yoon rek ne jeex na, waaye lu mu néew néew am na loo man. Kon loolu mooy li sëñ bi junju, te it bari na ñu ko dégg, ndax xam nañ ne am na kilifa yoo xam ne sasoon nañ seen bopp ñëw jébbale, fi mu ne nii ñi ngi sasaat seeni taalibe, ñi ngi laajaat di dajalwaat ngir indi ñooñu. Kon ñoom dégg nañ junjub sëñ bi, waaye kon murit yépp ñoo war a maase dégg junjub sëñ bi. Mooy kan? Kenn ku nekk yow yaa war a nosu, yaa war a organiser bopp, xam ne li ci kanam luy wëy la, lam ca teg sax lu am solo loo xam ne, waaye maa bëgg rek nit ñi nañ déglu jiwaat, mi ngi ci YouTube bi, lam ca teg ci njariñul def ci ni muy barkeele alal, ni muy sellale alal, ni muy tax ñu gën a mën a jariñoo. Nee na lu ñu yàqal dara, dañuy yokk rek. Loolu wax na ko ca bànd ba, mën nañ koo déglu jiwaat. Nga xam ne kon mbir muy wëy la, ku ñuy woo ci luy tax ñu texe la, loo xam ne luy sax dàkk la. Kon noonu lañu war a bàyyi xel. Kon ba ca jëkk mooy yoon wi nga xam ne moom lañ jaar ba agsi fii, nañ ko dooleel, nañ ko gën a yokk, nañ ci gën a yokk suñu pësteef. Kenn ku nekk sa bopp ni ko sëriñ bi junde ci anam gi nga ko mane ak période bi nga koy mane, waaye na fexe ba, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne jëf yi ya ca gën mooy ja sax donte dafa néew. Li nga saxal donte dafa néew moo gën loo xam da nga koy def benn yoon mu jeex. Def naa Sëñ Fallu daana wax toq toq moo gën yurit yuréet pëng. Kon bëgg a wax ne rek lépp looy def na nga fexe ba mu sax nekk lu wëy. Ñaareel bi, loolu sëñ bi moom day joxe ay junju, joxe ay ndigal, waaye nun noo war a organiser ba fexe junj yooyu ñu sottal ko, teg ay yoon yoo xam ne dana tax mu mën a sax ci anam goo xam ne kenn ku nekk da nga xam yoon wa ngay jaar wu leer. Ñi nga xam ne am nañuy kilifa ñi ngi jaar ci seeni kilifa muy yoon wu leer. Am ñoo xam ne nag am nañu yéene, waaye seen la ñuy joxe jaarle wuñ ko fenn. Loolu war nañoo fexe ba am mécanisme yu leer yoo xam ne ku fa lu fa waay bëgg a jaarle mu jaarle ko fa, te boo ko fa jaarle man ko topp ba xam ne dem na. Ndax loolu am na yoon yuñ ko mën defee léegi. Loolu lépp nag sëriñ bi moom junj lay def ak joxe ndigal, waaye loolu ñun la war. Moom du ñëw ci détails yi, nun détails yi nun noo war a xool mécanisme yan lañ war a teg ba li sëñ bi bëgg mu ñu yombalal ko murit yi ba mu mën a am. War nañoo kon xalaat ci toolu àllarba, ni jumaa ji amee woon ay tool yu koy financé, daara ji war naa mën a am ay tool. Bu ma waxee tool nag, tool dëgg jublu naa ci tool muy Sénégal fépp fu ñuy bayee war nañ faa mën a am ay ferme yoo xam ne ay nit dañ fay liggéey, ñu cay créer ay emploi, la muy liggéey ñu jagleel ko daara ji. Loolu mën naa am. Fu ñuy bayee fu nekk, fu suuf naate rek, war nañ fa mën a am ab tool boo xam ne toolu àllarba lay doon. Dañ ko man maa ko tudde toolu àllarba, waaye tool la boo xam ne daara ji moo ko moom. Mën naa nekk. Waaye mën nañoo xiyaas ci tool Ndax économie dafa am ñetti secteur: primaire, secondaire, tertiaire. Primaire bi mooy mbay mi, sàmm gi, napp gi. War nañ caa am loo xam ne da koy jagleel. Waaye même secteur industriel, war nañoo am ay industrie, ay usine, ay nangam, ay liggéeyukaay yoo xam ne la cay jóge barab bi moo ko moom, daara ji moo ko moom. Loolu mën naa nekk, xiyaas ko ci toolu àll ba. Même ay service sax yoo xam dañ koy taxawal, la cay jóge daara ji moom. Loolu jàpp naa ne ci xalaat yi ci suñ kanam la doon ngir jëmmal junjub sëriñ bi ak bëgg-bëggub sëriñ, ndax sëriñ bi li mu wax leer na, luy wëy la, luy wëy. Luy wëy nag da ngay fexe ba am lu la ca jàppale, parce que dañuy wax ne maanaam ñetti façon liggéey am na. Ki nga xam ne day dooleem mooy liggéey, kiy bay dooleem mooy liggéey, kiy jaay dooleem mooy liggéey, ki nga xam ne xelam mooy liggéey, nga xam day xalaat keneen liggéey. Waaye dafa am koo xam ne xaalisam, alalam mooy liggéey. Foofee nag, foofu moo gën a, ndax looy gën a yéeg rek la muy gën a bari ka alalam di liggéey. Léegi nag loolu lañ war a fexe ba alal ji nga xam ne moo fay dem directement, alal jooju di liggéey moom la muy liggéey di fa dem. Loolu lu ñuy war a xalaat la, maanaam niñ koy liggéeyale suñu doole, di ko liggéeyale suñu xel, dañoo war a fexe ba suñuy alal di liggéeyaat jeneen alal juy. Yooyu yëpp nag ay xalaat yu jëm yoo xam ne ci pour ci kanam la. Waaye war nañu tàmbali léegi. Loolu it mooy jàng jëmmi daara ji lim mën a jur moom ci boppam ci am koom. Daara ji koom taxu koo jóg, xam nañ ko, defara ko tax a jóg. Waaye li benn ab fajkat doon koo xam ne ci ñi doon liggéey programme li ci waxtaan nii rek, mu ne xalaatal bu ñu fi demee ba tàmbali di fi former ci wàllu maanaam faj ay bëñ masalan, buñ ci dee former rek, buñ tàmbalee formation bu tàmbalee rek, mën nañoo am ay nangami lal yoo xam ne pour tàggat lay doon. Mais lal yooyu dañ ciy jariñu, waa dëkk bi mën nañ cay fay faju si. Faju moomu da leen di jàppale, day woyof ci ñoom, waaye ma dafay am lu muy juraat. Métier yi ñuy jàngale ci biir loolu lépp am na am njàngat, ñi seen xam-xam màcc ñi ngi ciy xalaat. Waaye loolu ay bunt la yoo xam ne jëmmi barab bi ci boppam moom dafay jur am koom, koom moo xam ne dañ mën naa delluwaat ci fonctionnement barab bi. Waaye li ma doon junj léegi ci ay awqaaf, war nañoo mën a am waqf yoo xam ne la cay jóge day jëm ci barab bi. Xalaatal bu ñu amoon immeuble boo xam ne ma nga ca digg Dakar, ay immeuble yoo xam ne la cay génne par weer war naa mën a mat ay 20 millions wala loolu. Ñu ne lii waqf fi ba daara ji moo ko moom, lu fa jógee lu nekk day ñëw ci daara ji. Loolu kon ba abadan loola dafay des. Léegi nag loolu nañuy mën a jëlee alal ñëw indi ko directement. Mën nañoo jël alal fexe ba alal jooja nekk ay awqaaf yuy juraat leneen loo xam ne dootu fa dootu jeex. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne yu mën a nekk la. Ñu mënees naa am it partenariat ak ñi nga xam ne tey boroom doole yi nga xam ne ay taalibe lañ yéene bay def lu rëy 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 ci barab ci daara ji. Ñooñu tey kenn ku ci nekk ay industriel nga, ay entreprise nga yor, waaye entreprise yaa ngay liggéey fële, waaye la nga am yaa ngi ciy jàppale ci daara ji. Mën nañoo dem ba daara ji am ak ñooñu lu bokkut ak la ñuy joxe muy ay addiya, waaye loo xam ne ci seen wàllu liggéey rek mën nañ ko seq ak barab bi. Loolu lépp ay bunt la yoo xam ne jàpp ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu liggéey bi ña ngi cay xalaat. Moo tax dama ne woon ay junj la, ay xalaat lay doon rek, waaye ña ko war a xalaat ña ngi koy xalaat, ña ngi koy bind, ña ngi koy programme, ña ngi cay liggéey, ndax ñoom la leen sëñ bi dénk ñor na leen ca xam nañ ko ca sëñ bi moom bu leen junjee dañ xam fa mu leen junj ñu jëm ca yoon woowa. Kon xëy na li may daane la rek mooy jëmmi daara ji dafa am xusuusiya, dafa am particularité, muy dafa am mashru boo xam ne bokkut ak bu mashru bu simple bu ordinaire.
Ndax yu baree baree bari. La ca njëkk mooy da ngay jàpp ne mashron boo xam ne Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko yëkkati, ndax Sëriñ Muntaxa moo fi Sëñ Tuubaa, kon lam yëkkati Sëñ Tuubaa moo ko yëkkati. Te moom ba mu ko yëkkatee dana Sëriñ Tuubaa la ko yëkkatil, muy daaray Sëriñ Tuubaa joo xam ne moo ko naalaloon boppam. Sëñ Mbàkke Buso bind na ko, njabootuk sëriñ bi it kenn ku nekk bay nga ca saw làcc. Ñi fi yëngatu ci xam-xam ñépp xam ne yéeney sëriñ bee ak bëgg-bëggam la woon, ñu def ca lañ man. Bi mu doonee Sëñ Tuubaa nag mu am yéene moom it àggale yéene joojee muy daara Sëñ Tuubaa joojee. Ñuy wax ne daara jooju it du daara nii rek, waaye aw gisiin la, ab modèle la, modèle la boo xam ne jafe-jafe yi système njàng am ci àdduna bi, Yàlla mën naa def mu jaare ci lu baree bari man cee saafara woo. Kon dafa am enjeu yu bari, baat ba jéggal ma ci baat yooyu, dafa am yu baree bari yu ci nekk, yu ci laxasu. Mu ndax yëfi Sëñ Tuubaa yum yéene woon, ndax sëñ bi daaraam jooju ju ko ñor la woon. Sëñ Mbàkke Buso wax na ko, dajale loon na ko ay téere, wutoon na barab boo xam ne ña fa war a jàngale lañ fay waajal. Wax nañ ne tabax bii ci Daaru Xuddoos, fii école bi nekk, sëñ Mandumbe moo ko, sëñ bi moo ko tabax la woon sëñ Mandumbe ngir mu denc fa ay téere, ngir kàggu foo xam ne kon day lu ñoroon sëñ bi la. Kon muy moo tax mu nekk projet boo xam ne bu bari lum làmboo ci biir la. Moo tax mat a bàyyi xel li ci sëñ bi wax, nañ koy dégluwaat bu baax a baax. Mu doon projet boo xam ne ndax liñ ne woon, maanaam sëñ bi lu mu woote woon, lu mu mën a doon, ñu fekk si ko ci, ndax gëm ne lu mu woote njariñ la. Li ñu wax xam nga sëñ, li ñu xam ne sëñ Mat Lamin Gay wala ma fàtte ki mag mu ko waxoon ci mag ñi, ne sëriñ bi ndokk bi ñu wooyee ci sharia, moom sëñ mag bi, ndax bu ñu woowoon ci mu tëgg ko mu fecc yi ñu wuyu ji ko xool loolu. Kon alhamdulilah. Kon nit ki dana doy foo xam ne kon nag, waaye projet bi maanaam moom ci boppam rek dafa am solo, dafa jaroon kenn ku nekk loo man nga def ko, ndax li ci aju ci ak defar, ndax wàllu tarbiya xam nañ ne mooy priorité ci àdduna bi fi mu ne nii, wàllu formation, wàllu defar moo yor ab société. Kon Sëriñ Tuubaa bu jógee woonu ci loo xam ne suñu njariñul bopp la moom, suñu njariñul bopp àdduna ak suñu njariñul bopp àllaaxira, ndax loo xam ne day defar doomu aadama, mën nga ne tout, maanaam ak Sëñ Abdou Lahad junj na ko, loo xam ne Sénégal mën na cee développé woo, Afrique mën na cee développé woo, ndax du doon, du yam fii rek, du yam fii rek. Kon ku ne war naa bàyyi xel solos liggéey bi nga xam ne moom la sëñ bi sémbu. Mu doon liggéey boo xam ne sëriñ bi ci boppam jotaay bu njëkk ba ca la leeral lépp, ndax dama naa wax ci waxtaan wi jiitu yi ne dafa bokk ci projet la koy tax mu doon projet dëgg, mooy jubluwaay day leer ci ñëpp. Te sëñ bi moom ab jubluwaayam leer na, leeral na ko nañ ñi wax ko ba ñëpp dégg ko. Mu doon nag loo xam ne it ñëpp am nañ ci yaakaar tey, maanaam koo waxal rek mi ngi aj yaakaar ci ne jàpp na ne solution dëgg-dëgg mi ngi dina amee ci liggéey bii, ndax dafa ñëw ci jamono joo xam ne man nga ne la sëñ Maddam waxoon radiyallahu anhu ne xam-xam bu amee ci wolof ci barkeelu jamonoy Sëñ Tuubaa la. Ñi nga fi dégg ci ay xam-xam, boroomi xam-xam ci jamono jooju la. Lu ko jiitu mu ne soose yi dañ daan wax ku mokkal ayatul kursi yi dem àjjana doonte wolof la. Nga xam ne wolof moom boole wuñ ko woon, waaye barkeelu jamonoy Sëñ Tuubaa loolu sëñ Mat Dem moo ko wax ci benn lettre. Barkeelu jamonoy Sëñ Tuubaa moo tax xam-xam am. Moo tax ma ne fi mu ne nii Barkeelu bëgg-bëggu sëriñ bi moo tax gis nañ ni daara yi jóge fi mu ne nii. Waaw, kenn ku nekk yaa ngi seede ñi yoroon seeni daara ñi ngi yokk seeni jéego. Kon loolu nag ubbu na buntu yaakaar bu rëy rëy rëy. Kon daal xëy na foofu la ñuy taxaw di kàddu ñaan la ñuy tëje, moo ñaanal sëriñ bi Yàlla yàggal ko fi lool, yokk wéram ba mu àggale yéeneem. Ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi, ca mu jiital ci sëriñ Ahmad Badawi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàppale leen ñoom it, ñoo ànd kook sëñ bi ba mu am ci lim bëgg. Ñi nga xam ne ñoo ciy def seeni alal, Yàlla kàttan leen bañ man koo yokk ba am ci taxawaay boo xam ne bu sax dàkk lay doon ni ko sëñ bi bëggee. Waaye ñuy ñaanal nag kilifa yi nga xam ne ñi ngi làng ak sëñ bi, nekk ci lii mu bëgg, di ci liggéey liggéey bu rëy. Loolu bu ma ko waxee damay tudd ñi nga xam ne ñooy taxawu, ñoo yor ay daara ci dëkk bi. Moo xam daaray alquran la, mooy daaray xam-xam la, moo xam ay école la yu ñuy jàngalee xam-xam, moo xam ndax fu fokk nga tudd ku mel ne sëñ Maam Moor ci li nga xam ne moom lay liggéey ci wàll gi, moom sëñ Murtada, mooy liggéey bu ama am solo ci taxawal université. Boo demee Daaru Xuddoos, sëñ Cheikh mi ak daara yi nekk ci bare bu ko doon ko lim day juum, ndax loolu fokk nga xam ne ñoom ñoo sëñ bi ñoo bokk sémbu bi, ñoo bokk naal bi. Kon ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla jàppale ba seen yéene àgg, ndax loolu lépp mooy bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa. Bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa moo doonoon lu waaye di soxlaa xam lu si nga mën koo xam lu si Tuubaa. Loolu man sëñ Moodu Xëri Faañang mi nekkoon kër sëñ Tuubaa njaareem, man moo ma ko waxal boppam, ci sëñ bi la ko déggee. Te boobu sax moom damay jàpp ne moom Yàllaa ko yabal ci man rek, ndax man damaa ñëw vacances, am ñu xaw a bëgg a yàq sama bopp ci daal nekk ci àll bi jàng daal, perte temps la daal. Ma dem nuyu ji sëñ Modou Xëri Gédé, wax ma ne mu ne ah, seen njàng mi de man ànd naa ci. Wala wax mu ne seen njàng mi de man ànd naa ci, ndax mooy tax li sëñ Touba bëggoon am, ndax sëñ Touba dafa bëggoon nee na lépp lu waaye soxlaa xam lu si nga mën koo xam lu si Touba, te seen njàng mi dana tax loolu mën a am. Loola man dafa mel ne booba dafa maa yenni yenn boo xam ne ndax mënoon naa fay jógee bañ a delluwaat jaar feneen des fa, waaye kàddoom yooyu damay sant Yàlla ci bi ma ko déggee, ma xam ne kan xam ne Sëñ Tuubaa moo ko yebaloon ci man. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.